Suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum. Fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci site bii di alazhartouba.com, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci lislaam, te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen baalu xaq. Noo ngi ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñu nga ci xàllaaxira, way jiitule yi, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla yërëm leen, yàlla na Yàlla xaral leen xàjjana, xat leen ci yërmandey boppam ja ci darajey sangam ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal way tawat yi fu ñu mën a nekk, yàlla na Yàlla saafara leen. Di ñaanal ñi nekk ci nattu, yàlla na Yàlla teggi mboolem natt yi. Ñi nekk ci tiis yi, ñu leen di ñaanal yàlla na Yàlla teggi mboolem tiis yi. Delluwaat di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla mi xam jàmm te doo ko jeexal, noo ngi koy ñaan yàlla na Yàlla doole def jàmm. Noo ngi leen di nuyu nag tey siyaare mboolem kilifa yi diine yëpp nag, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci njël tarixa yi ak bépp tarixa bu mën a doon, mu di xaadir, di laayeen, di cenaba, di ñaseen, di tijaan, di muridiya, bépp njël tarixa noo ngi ñaanal ka nekk ca bopp ba. Yal na Yàlla sàmm leen, wattu leen, xaar leen, xaaraale nu. Nuy ñaan nag kenn ci jiitul tarixa yi ngir maanaam sunu ñaan, sunu yéene matale mboolem kilifa yëpp bi jaay Seydil Wujoot. Bu nu siyaaree Cheikh Sidi Maxtaar xalifa Xaadimu Rasul, dafay mel ni dafay doy sëkk nag kon ci ñoo xam ne sunu yéene matale na mbooleem njiitul tarixa yi. Cheikh Sidi Maxtaar, yàlla na Yàlla defal ko yegg ak yeggale. Jafe na doomu aadama waaye yomb na Yàlla. Di ñaan itam li di yéeneem ci diini ji, di yéeneem itam ci dëkk bi di Touba, yàlla na Yàlla defal ko fekkee, defal ko kàttan ak wér ak wérle, nu ànd ko ak moom ba jëfe ko nam ko bëggee. Waaye ci noonu la ñuy siyaare mboolem taalibe Sëriñ Touba yëpp ak soppe Sëriñ Touba yi, di siyaare mboolem seexi Sëriñ Touba yi, waaye nuy siyaare itam mboolem sëti Sëriñ Touba yi, sët yu góor yi ak sët yu jigéen yi, ñoom ñëpp ñoo leen di siyaare, di ci jiital nag Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtala, moom Xaadimu Rasul. Sëriñ Cheikh na koy ñaanal yal na Yàlla dolli ko defal jàmm ak salaam, defal nu ko, yal na Yàlla wattu ko te xaar ko xaaraale nu. Yegg ak yeggale lu jafe doomu aadama la te yomb Yàlla, yal na Yàlla defal ko ko moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké te defal na ko, def ko ci mboolem ak njabootam yépp nag. Li di yéeneem ci diine ji ngir mu ci liggéeyal maamam ma Sëriñ Mouhamadul Mourtada, waaye di ci liggéeyal way juróom wa Sëriñ Mamor Mbàkke, yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér ak wërsëgum ko jëfe nam ko bëggee, nu ànd ko ak moom, amin. Delluwaat nag di wax alhamdulilahi rabbil alamin, moom mi nu may nu daje waat ak téléspectateur yi ci site bii di alazhartouba.com, rawat na seen émission bii ngeen xam ne ci la ñu baaxoo waxtaane ak yéen, te moo di jataayu Mukallaf. Gannaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala, war a sóobu nag ci émission bi, waaye ni ngeen ko xamee baaxoon nañu laata ñuy dugg ci émission bi nag, kii di Sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam, moom la ñuy jébbal kàddu gi ngir mu wax ñu tey waxtaan wi ana fan la joy jëm. Sëriñ Basiru, Asalaamaaleykum.
Rabbana atayna fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, nuyoo bu mat, bu sell, bu rafet bi nga xam ne moom nga nuyoo. Kon ñu dee ko delloo rek ne la aleykum salaam wa rahmatullahi taala. Sëriñ Ibrahima, xam naa li ci teg mooy rek siyaare sunu bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci site bi di alazhartouba.com ci waxtu wu nekk ñu di ñu topp, mel ni ñu safoo lool li ñuy wax. Kon ñu it ñu ngi leen di delloo njukkal te di leen ñaanal siyaare, di leen siyaare, di leen ñaanal ñu yàgg ñoo topp, waaye ñu yàgg nu fiy fekk, ñu yàgg ko bokk kon di ko fekkee. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm nag, di sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm fu man di toll, mucc ak mos. Ni ma koy waxee waxtu wu nekk, Yàlla am na ko, yal na nu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Sëriñ Ibrahima, kon xam naa ni ñuy def mooy dañuy daal di ci bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag, te Yàlla def mu teeraat tey, Yàlla def ma agsiwaat ci suñuy loxo. Ñuy wax ne bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, kon sañees na cee jàngate ba man cee am luñ ci dolli ko. Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi ñi nga xam ne ñoo ko bind di ñu dajaloo bokk bind leetar bi, ñuy wax ne ginnaaw buñ la nuyoo di la ñaanal jàmm ak wér ak fan bu gudd ak ak tal. Nee nañ liñ ciy teg rek mooy di la xamal ne ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la xamal ni ñu ngi topp sa waxtaan fu nu toll, ndax sa waxtaan dafa leen a amal njariñ. Mën nañoo wax ne dafa am njariñ ci ñoom, waaye nee nañ ñoom li ñu ngi xam ne sax waxtaan wi am na njariñ ci ñoom, waaye yemul ci ñoom dong, mi ngi jariñ ñeneen nit. Nee na moo tax duñ tàggoo mukk ak di topp sa waxtaan. Waaye nee na ñu ne dañoo am baat boo xam ne daf leen a xaw a jaaxal lool, tañ yàgg a dégg ngay leeral ci baat yu demee ni baat yooyu. Ñu bëggoon la ko laaj ngir nga may leen ci ak leeral ba mën a xam baat bi lan la ci waxi wolof. Moo di dañoo yàgg dégg ne ñu naan soxmaat dafay yab ndox ma mu dëkkal, muy baat bu ñu daan dégg ci seenu tuut tànk. Ba tey ñu dem ba xaw a gën a fend bay dugg ci ak mag, waaye ba tey baat boobu ñu koy dégg te xamuñu baat bi dëgg dëgg baat bi lan lañ ci jublu. Mu ne yow Baye Ibrahima, ñu ngi dajaloo kon di laaj baat bii ñuy wax soxmaat dafay yab ndox ma mu dëkkal, loolu daal bëgg nañ nga baaxee ñu ci bañ mën a xam baat bi mooy lan. Kon Serigne Ibrahima, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf mbokk yooyu nga xam ne mbokki téléspectateurs yi lañu di bàyyi xel site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawatina émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Bàyyi xel gu ñu bàyyi xel émission bi moo waral ñu xalaat ba bind bataaxel bii ñu nu yónnee di aw léebu woo xam ne ñu yàgg na lool ñu koy weccaxndiku ci sunu biir, di leer lu ñu war cee wax sunu kemtalaay xalaat. Waaye Sëriñ Basiru taalibe Daaru Minam, yow itam leerlu gi nga xam ne leerlu nga ko bataaxel bi, ñu ngi la ciy sant. Di ànd ak sunu xel ak sunu xalaat nag ci.
Sunu xam-xam bu gàtt ci léebu woowu nga xam ne yàgg nañ koy wax, te moo di soxmaat dafay yeb ndox ma mu dëkkal. Xam ngeen ne soxmaat nag sunu mag ñu bari yoon ñi ay teggin di magi démb yi ak barki démb ñoo ko daan wooye xorom su guddee, ndax dañu di faral di wax ne xoroma su guddi kenn du ko ñaan wala ku ko ñaan di su la ko may. Léegi nag te soxla léeg-léeg mu jóg guddi, léeg-léeg mu jóg bëccëg. Su ko defee nag sunu mag ñi di tegginal xorom si ci guddi, di wax ne diw ndax amoo fi soxmaat. Waaye maam Thierno sa classe gi daal nañu xam ne soxmaat moo di xorom, bokkut ak soxmaat nag ji nga xam ne ci gerte lañ ko xameel, muy gerte bi nga xam ne dafa yàgg ci suuf si ba der wi ci kaw xolleeku, daañu ko wooye soxmaat. Waaye bu ñu nee soxmaat dafay yàpp ndox ma mu dëkkal, mooy xam ne kon waxuñu soxmaati gerte, soxmaati xorom la. Ndax xam nañ ne xorom waxtu wu nekk moom ndox ñooy jaxasoo, waaye lay jig ndox moom du ko jig, ndax bu ci duggee seey. Ndox mu mën di doon nag mën naa seeyal xorom. Te wax naa ne xorom moo di soxmaat. Su guddee dañ ko dul wootee ci xorom, ndax lu tax mooy dañ naan xoroma su guddi kenn du ko ñaan, wala ku ko ñaan it desu la ko may. Lu ko defee ñuy wax nag soxmaat ànd ceeg lu mën a doon la ca wolof yi jublu mooy dañuy xam ne xorom na bàyyi xel ci ne xorom la, waaye na xam ne moom xorom nag amul ndox mu ko munta seeyal. Ndox mi mu dëkkal mu miin ay bëtam, ay bëtam miin ko, mu yàgg ak moom, gis leel ko waxtu wu ne, bu mu tax mukk mu jàpp ne mënu koo seeyal, bu ciy dugg di seey. Moom ndox mi mu dëkkalut ñoo bokk yem. Gis nga maam Thierno wolof wax naa ne lu riis la, te waxam day ëmb lu bari. Dem na ba ci boroom xam-xam bu feeñ, ay bokki boppam ñoo koy mujj gëm. Ndax lu tax mooy dañu naan kii xamul dara, duñ nangu xam-xamam. Mën nañu ko fay teggi di dem ci koo xam ne ma nga nekk fu sori, te moom mii kat mu ëpp xam-xam kooka ñuy fekki ji, waaye dañ koy yab. Yab ga ñu koy yab dana feeñ ci bu ñu toogee ak moom duñ ko jox cirub ko toog ak boroom xam-xam. Su dee li nga xam ne ci jamono fi mu ne xew na, te mooy ñu néew a koy def, te moo di nga di jigéen di nuyu góor gu ay atam ëpp 30 at te doo sukk, mu wóor ne mat naa sangewo. Kon dana jaadu ci nga damm say bëti woom, ndax du caagi nag ne sagal ki nga koy defal, waaye sa bopp ngay sagal, ndax ku la gis nga def ko dalay naw. Waaye gis nga boo dëkkee koo xam ne wóor na ne yaa ngi sukkal koo xam ne kiyee ko mag, su dee maandu la itam yaa ngi sukkal koo xam ne kiyee ko gën a maandu, waaye kii doo ko sukkal ndax da ngeen a dëkk. Nga xàmmee meram ak kafam, xàmmee mbóosoram, xam lu nekkam daal ci gàttal, xam nga ko xam, jàppoo ne warta mën a tax nga yàpp ko, da ngay jàpp ne daal min na say bët ba tax na tegatoo ko muy borom xam-xam, tegatoo ko muy borom daraja, tegatoo ko mooy koo war a jox cër. Danga koy dem ba xeeb ko di ko gam-gam lekkale. Nga xam ne Mouhamadul Bachir mas na am benn borom xam-xam boo xam ne dafa nekkoon cib dëkk, mu am nag Ku ñëwoon fi moom di am lum doon leerlu si ci wàllu xam-xam, jóge dëkk bu sori ñëw. Bi mu agsee nag daal di nuyoo jàmm sante, daal di laaj nag boroom xam-xam bi ndax mu ngi fi. Ñu xamal ko ne ko mi ngi fi. Mu ñëw nuyoog moom, jàmm santeeg moom, ne ko man de yaa ma tax a jóg, ndax dafa am lu may leerlu ci téere sàngam di benn baat, ma bëgg a xam baat boobu ma lu mu wundu. Ñëpp ne ma nag yow si jëm bopp borom xam-xam nga boo xam ne soo ko xamul kenn du ko fi xam. Mu ne ko ñu ko wax day juum nañu. Dëkk sàngam day am na ko fa nekk ku ñuy wax diw, lu ma xamul lu nekk moom xam na ko ba xam na lu ma xamul man, te lu ma xam xam na ko ba xam na man lu ma xamul. Mu sigi na ko diw man, mu ne ko diw, jaar ca tur wa ak sant wa ak dëkk ba mu dëkk. Te kooku mu wax dëkk ba mu dëkk ci la waa ji xëyee. Tur wi mu wax borom tur wi ak waa ji ñoo dend ay kër, ñoo sàkketoo. Nga xam ne xeeb xam-xamam moo tax mu jiggi ko fa, ñëw ca kii di fa sàkku si mu leeral ko baat bi. Ca la ko ne ndax xam nga ne borom xam-xam la? Mu ne ko déedéet, loolu de xaw ma ko ci. Mu ne ko nag kuy wax sama xam-xam danga koo xamul, ndax man jàngal na ma. Mu ne ko nga ne? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, loolu de xaw ma ko woon. Nga gis kon doy na ci xam ne kon ndekete boroom xorom dafay yàpp ndox mu mu dëkkal, jàpp na ne mënu koo seeyal, te ñaare xorom bu seeyee ndox ko seeyal. Xanaa sunu caméraman bi rek lim na wax na nañ dem resi ànd ak sunu sponsor officiel bi dellu saat biir waxtaan wi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Xam nga loolu Sëriñ Bachirou lu yomb xam la. Sunu jàmbaar ji nga xam ne suñu nee islaam di tudd jàmbaar lislaam xel yëpp dem ci muy Sëriñ Touba. Gis nga kooku moo gën a xam ne soxomaat yàpp na ndox moomu dëkkal mën na koo seeyal. Bi nga xamee ne mi ngi woote yoonam wii tey di Muridiya, te fekkoon fi ñu ñuy wooye ay sëriñ ni moom te ñu am ak woroo, taxoon na yoon wa mu aw ak ñoom wa ñu aw bokkul, ñu xeeb nag aw yoonam. Di ko fi teggi dem gànnaar di jàngaani, di ko fi teggi Di tëggoo alquranul karim lu mat a tëggoo la naam, waaye dafa am loo koy booleel. Ndax dañoo waxoon ne al adabu afdalu minal hilmi wal hilmu afdalu minal jahli wal jahli afdalu bi hilmi laa yafalu. Al adabu naka ay teggin afdalu moo gën bil hilmi xam-xam. Gis nga am yar maam Cerno, ab yar am ko moo gën am xam-xam te amoo yar. Dégg nga wax bi? Waaye nag xam-xam itam moo gën bañ a xam. Al adabu afdalu minal hilmi waaye wal hilmu afdalu minal jahli. Xam-xam moo gën bañ a xam. Maam Cerno, xam nga li gën bañ a xam mooy lan? Al adabu afdalu minal hilmi wal hilmu afdalu minal jahli wal jahlu afdalu bi hilmi laa yafxalu. Bañ a xam moo gën xam-xam bu borom jëfewut. Am xam-xam te doo ko jëfe, bañ a xam ak gën. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa moom xam ne doomu aadama looy def ci moom lu ne na nga ci jëkk a def ab yar. Bu yar jiitoo lu dikk toog ci moom te da koy jariñ. Waaye bu amul yar soo ko jàngalee ba mu ne ar da nga koy sonal, ndax dañ koy bisa ngi ci bis ñu boole ko xam-xamam toroxal. Ndax ku ne yàgg naa gis ba tàyyi ku nekk ci mbooloo di waxtaan di jaay waa jotaay ba xam-xam, waaye mu daje fa koo xam ne en na ko da koy boole xam-xamam toroxal, ndax bu tëbee rek na ko yow li nga xam waroo ko woon a xam. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ci Masalikul Jinaan nee na xam-xam kenn du ko jàng ngir lan werante laa ah mënta nekk. Kon Sëriñ Tuubaa ne kon li muy dikk def mooy ne jëkk a yare, ku yaru ku ne mu soog laa xamal. Kon xam-xam en place bu mu tegee. Kon gis nga ña nga xam ne dañ ko fi daan teggi di seeti moroomam te duñ ko gis ba mukk. Ñooñu dañoo dëkk ak moom di ay bokkam dëkk Sénégal, amaan sax ñu bokk dëkk ak moom ci réew mi, amaan sax ñu dem ba bokk ak moom ak bokk. Kon ñooñu ñoo di ay dëkkandoom. Jàpp nañ ne ñoom Sëriñ Tuubaa xeeb nañu dontem ndox la, ñoom ñuy xorom, xeeb nañu ndox moom ba jàpp ne mënuñu leen seeyal. Bari waa nag ku jëriñuwul ci Sëriñ Tuubaa jamono jooja la ko jëkk la tax dëgg-dëgg naa dogal bi yàlla bi loola la. Jàpp ne ñoom ay ndox lañu wala xorom lañu, Sëriñ Tuubaa mu leen seeyal te Sëriñ Tuubaa ay ndox. Kon su wolof léeboo ne soxmaat yam na ndox moom mu dëkkal te wallaahi teg ci ne wallaahi mën na koo seeyal, moo xam borom xam-xam la nga xam ko ba xam nga ko xam tax nga xeeb ko, moo xam boromam njàng la nga xeeb am njàngam ba dem di laaj masala keneen koo xam ne mën na koo jàngal, moo xam boromam xel la nga xeeb am xelam ba bu la mbir gaaree nga jéggi ko fa dem ci keneen di ko laaj naa ko nangam loo ci xam, moo xam ku yàlla jagleel la nga xeeb ak ñaanam ba wàcc ko dem di ñaan loo ji feneen, te wallaahi boo xamoon la nekk ca moom doo génn kër gi ca moom moomu ngay ñaan loo ji. Kon wolof boo léebee ne soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal waaye mën na koo seeyal, te wax naa ne soxmaat moo di xorom sëñ Basiru.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ni nga ko waxee noonu rekk la, noonu rek laa ko gisee te noonu rek la demee it. Da nga wax ne soxmaat koyn mooy xorom, andi nga fi it ak leeral ci soxmaat soosu ñuy wax xorom ak soxmaat bi nga xam ne ñaari doom bu ruggi la daan doon yàgg ci suuf di doomu gerte. Mu mel ni Ibrahima, sëñ Ibrahima, li ma ci xalaat man mooy dañuy wax ne doom ju nekk lu bàyyam ñàng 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 moom mu ñeme bàyyam. Doom ju ne day yeb day ñeme ñamu juddoo, xamaa yabel néew fa waaye dina leen ñeme. Lu bàyyi ñàng ñàng ba kenn ba ku ko xool wëlbati du mooy kenn ñemewu koo xool, Doom moom bu ñëwee ñeme naa jàpp si sikki moom, yéeg ci kawam, def ko lu ne. Lu ndey ñàng-ñàng yi, doom ñeme na ko. Sëñ Ibrahima, ndax yaakaaroo ni, ndax defoo ni xorom lim juddoo ci ndox a tax bokk mu yàpp ko? Ndax buñ fàtte ne xorom it ci ndox la juddoo. Yaakaar naa ne tooli xorom, waxtu woo ko déggee, ña ngi ko bayee ji fa ndox ma. Kon fa la juddoo, moo tax mu yàpp ko. Waaye danañ ko seet ci nii: doom yab na baayam, doom ñeme na baayam, waaye baayam xajut ci moom ci benn fànn. Doom ñeme na ndeyam it, te ndeyam xajut ci moom ci benn fànn. Boo déggee nag ñuy wax ñeme ga, mooy liir ba toll ci nàmp ba fa muy fere, yabaate xamagu ko. Lu muy ñeme ak lu muy ragal la ñuy wax. Waaye day ñeme baayam, day ñeme ndeyam, ak lu ñu ñàng-ñàng, lu ñu mën a mel mu ñeme leen. Gaynde li muy ñàng-ñàng, liiru gaynde ga ñeme na ko. Kon damaa yaakaar ne xorom lim juddoo ci ndox moo tax mu ñeme ndox, moo taxit mu yab ko.
Waaye ndax bàyyi na xel moom xorom ci ne ci ndox la juddoo, waaye ëllëg si biir la koy teg aw naqarit ci ndox lay bàyyi ko.
Xel maay lëmu. Xam nga jëpp jëmm jum mën a doon ca wax ko waxtu wa muy def la koy lor, dëgmal ko te koo ba xel maa fa nekkatul, xel maa lëmu. Bu waxtu bu xel ma dëppee mu dëpp, bu dëppul la day dox ba yem ca, ba àgg ca loraange ja rek, doo nga xam ne fa mu jëmoon du fa.
Kon li ñuy wax naan bët du gis la koy fatt, kon foofu la.
Mu ngoog. Sa Ibrahima àggale nga wax bi. Noonu rek laa ko gisee. Bët du gis la koy fatt joojee daal, loolee laa xam ne mooy lu wér. Waaw, loolu mooy lu wér. Loolu mooy dal ndox, moo dal xorom digganteem ak ndox. Waaw, ndaxte kat ne na xam ne mën na ko seyal waxtu wu nekk nag mu ngi dëkk ci di ko seyal. Ca tool bañ koy bayee mu génn fa di puuri ñëw ba dajaloo doon xorom, léeg ndox ak siwaat am nu mu ko def, delloowaat ko ci biir ndox, defati comme ndox rek. Kon loolu mooy loolu. Waaye dafa mel ni sëñ Ibrahima, waxtu wi fi mu ne nii li ci des amatul, bareetul. Kon ñu jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo, ndaxte lii day lu yaatu loo xam ne mëneesu ko jeexal. Kon fu waxtu wi yam rek nañ fa jéem a yem te tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñi di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, yàlla nañu ko Yàlla boole. Ndimbal ak yéen ma di saa yi rek baatin, fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram, liggéey ba ànd ak barke, jaamu Yàlla gu ànd ak ku nangu. Wax fët la naa waxaafi naa bi afiya tàkkoonu fii daa leen xëy afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Basiiru Sekk ndongal daaru. Mu mel ni jeexal nga li nga xam ne moom lañ ci waroon na mën a teg, ndax dëgg-dëgg xorom ci ndox lay bàyyikoo, waaye keroog muy jeexit ndox a koy jeexal. Te it wax naa ne amul menn ndox mu munta seeyal xorom, kon dafa nekkut ndox. Kon bu ñu nee soxmaat di xorom yàpp na ndox ma mu dëkkal, kon ñàkk xam a tax, ñàkk xam la muy wàññi loolaa bari. Ndaxte su xamoon ne moom mii ci ndox la bàyyi ko, dana war a mën a xam ne ndox mën na ko faa jële. Waaye ñàkk xam gim ñàkk xam boppam moo tax la ñu waxoon ca njëlbeen ca émission bële mooy waxub dëgg. Xam-xam bu dee benn, na nga jëkk a xam sa bopp, soo ko xam ki la sàkk, koo ci teg soog ko caa teg. Loolu mooy waxub dëgg. Kon defe naa ne wax nga ko sànq, waxtu wi jeex na, donte ñun li ñu xamoon ci léebu yi jeexul it, sunu kemtalaay kàttan lañ doon wax te taxul sax ñu mën koo jeexal. Waaye daal ñu xamal leen ne noo ngi tàggu fii téléspectateurs yi ñu jàkkaar lool, xamal leen ne ñoo ngi doon waxtaane tey wenn léebu wi ñuy faral di wax naan soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal te moo koy seeyal. Wax nañu leen ni ne soxmaat sunu magi démb yi bari teggin, te itam lu bari ñu daan ko teet ñoo ko tuddee soxmaat, ngir dañuy wax ne xoromas guddi kenn du ko ñaan wala koo ko ñaan du la ko may, ñoo gaafaloon ko. Sunu mag ñi nag di wax kon soxmaat mi ngi mel ni ndawal, duñu wax bu guddee yàpp, dañ naan picc dañ koy wooye. Kon loolu mooy soxmaat xeeb na ndox ma mu dëkkal waaye moo koy seeyal. Xamal leen rek na leen gannaaw bu leen sante gërëm leen équipe bi nu àndaloon ci waxtaan wi. Ci caméra noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, Réalisateur ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, régi sëriñ Lamine Touré. Waaye nag ci faram-fàcce bataaxelu mag bi ngeen xam ne tey moom ngeen doon bàyyi xel te mooy soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal te moo koy seeyal. Ki leen ko doon jàngal di sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi nag seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen jox nag dig daje incha allahu ci beneen émission. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.